Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey nag dañ leen a indilaat waxtaan tuuti ci gént xeex. Xeex nag bokkul ak ñu lay dóor. Xeex mooy ki nga jàkkaar lool muy dóor ngay dóor, loolu lañ tudd xeex, wala nga koy def ak mbooloo, loolu mooy tudd xeex. Ñu lay duma nag mooy ku la man mu lay dóor te doo fayu. Yooyu am na teqale ci gént bu baax a baax sax. Kon nga jàpp tey ci liñ bëgg a indi tuuti ci ak yaatal, xañ na liñ yaakaar na war nañ ko cee dolliwaat, mooy ngay gént di xeex ak nit. Xeex ak nit wala ngay xeex ak mbooloo, moom it mbooloo nit ñi bari na liñ koy laaj lool. Moo tax ñu dikkaat ci lu gën a yaatu incha allah, wala bokk ci yeneen fànn yoo xam ne yaakaar nañ ne waxuñu ko woon. Mbokk yi, ma njëkke ci ñaare ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla ak it di yëngatu ci wàllu ñaan ak di faj. Ñooñu ñoo ëpp danger, ndax mag ñi dañuy wax faj moom mook atteb xeex ñooyam. Atteb xeex nag lu ne mën na la cee dal. Tey tamit li tax mu am danger mooy bu fekkee nit ki dafa feebar, moo xam rab la wala seytaane, rawatina bu dee rab wala seytaane la lay wax ne boo ma teggee fan nga may teg. Moo tax mu am danger te ñaare ñooñu seen mbir ku ci dugg rek faaw mu am ay jeexit ci yow, ndax dañuy wëlbati ko song la. Moo tax ñuy njëkk leeral ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla te yëngatu ci wàllu faj wala muy faj. Ñaare gént di xeex lu mel ni saytaane da koy def, maanaam rabit tamit daf koy def ci lu gën a bari. Bu fekkee amul taxsin wala sax mu am ko, ñaare ala kulli xaalin dañ koy songo. Waaye ñaare da ngay gént gis am lu ñëw lu lay wàllu si, mel ne lu lay dimbale di teqaleek ñoom. Am na ñoo xam ne sax mën ngaa dem bañ xaw laa jekku, waaye nga am lu ñëw wàllu si la. Loolu ku am kuy liggéey tur Yàlla léeg-léeg rawaan yi nga xam ne ñooy ànd ak tur wi dana koy faral di def. Moo xam ay rab yu la song la, moo xam ay jinne la, moo xam leneen ak leneen. Ba tey ñu seetlu ne mbokk yi nga xam ne ñoom dañuy faral di dugg xalwa wala ngay def riyaada, moo xam soxla sooy ñaan la wala koy tàggat wala sax ngay xeex, ñaare koo bëgga folli wala koo bëgga xeexal, koo bëgga duma, yu mel noonu it ngay gént di xeex dana lay dikke lu bare bare. Waaye amal seetlu ci ne nit ñëpp bokk ñu yam, ndax am na ci nit ñoo xam ne suñ boroom am na lum def ci ñoom, ba tax na xañ na boo leen songee ci wàllu baatin danga am loo yëkk. Masala ngay gént di jëflante ak nit, ngay gént di xeex ak nit xeex bu mette mett. Loolu ñaare bu fekkee koy ko bëgga def dara la, loolu na nga bàyyi sa xel ci ne boroom bopp la wa illa boroom gàllaaj la, te bu boobaa ci weneen yoon nga ko mën a jaare. Bu fekkoon na danga doon riyaada nag ngir soxla soo am, nga gént di xeex xeex bu mette metti, loolu dañ lay xamal ne balaa muy sotti danga sonn lool, danga ci sonn lool. Wa illa sax bu fekkee dem nga bañ xawla jekku ci xeex bi, bu boobaa nga bàyyi génn ci moo gën, ndax mën na laa jural leneen. Te ñu bari ci ñuy gaañu ci wàllu baatin yu mel noonu rek moo koy indi. Xeeb dara dugg ci mu indil la ay gàllankoor, te yooyu yi ci gën a bari nag balaa laa dal Faaw dañ la koy junj ci gént, yaa ko dul xam wala yaay dëgër bopp. Ba tey yow miy liggéey tur Yàlla, maa ngi ñëwaat ci yow. Wala sax koo xam ne boroom gàllaaj la wala muy boroom bopp lu Yàlla def ci moom, bàyyil xel ci ne am na yenn soxla yoo xam ne yu bari yu la mën a gaañ léeg-léeg suñ boroom subhaanahu wa taala dana la ko wan laata muy yegsi ci yow. Yooyu it mën nay feeñoo ci yow ngay gént di xeex xeex bu mette metti. Yu mel noonu nag seetlu ko, boo ko gisatee lu mel ba gis ko, boo xëyee wala ca fan ya ca sës rek, fekke am na yitte yooyu buñ la ko joxee balang ca dugg nanga ko xoolaat, nanga ko xoolaat bu baaxa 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 baax. Kon mbokk yi, lu mel ni saytaane it nit ki mën na koy gént. Benn saytaane ba mu koy wax mooy dëmm. Waaw, nit ki mën na koy gént mu dikk ko jëmmi nit, wala sax mu dikk ko jëmmi kum xam da koy nëbbutoo. Moom dañ koy def ndax Yàlla may na leen bu nit nelawee ñu xam fan lañuy war a fekk roogi, maanaam rawxaani gi nga xam ne moom lañ mën a téye ba jël fitu doomu aadama bi, Yàlla may na leen ko. Kon yu mel noonu it danay faral di dikk ak nit muy xeex ak moom xeex bu mette mette. Benn mu yor jëmmi nit, wa illa mu yor jëmmi sax rab ci yenn ci rabi àll yi ñu xam, nga xam ne ñoom it seytaane dana koy faral di làqatoo lu mel ni muus wala lu mel ni xaj wala lu mel ni golo ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Ngay gént di xeex ak moom xeex bu mette metti ba ñaare sax doo mën a nelaw. Am na ci yoo xam ne buñ la dikkalee dëgg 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 dëgg, boo naan booy gëmm rek ñuy ñëwaat, ndax nit xam nga ni bu nekkee ci nelaw day néew doole. Moo tax li ci ëpp ci tàmbali bi foofu lañ lay dikkee. Buñ la duggee ba man la nag ngay dema dem ba di leen gës jaxran ci lu dul ay nelaw. Ba tey mbokk yi, nga bàyyi xel ci yow miy lijjanti dara, moo xam ay kayit la, moo xam projet la, moo xam marché booy xëccoo la. Bu fekkee danga gént di xeex ak mbooloo mu bari, maanaam dañ lay xamal ne loolu ngay sàkku bala nga cee jot danga sonn lool, danga sonn lool. Waaye nag bu fekkee danga gént ci biir xeex bi mbooloo mi ngay xeexal ñëpp nga tëral leen, loolu moom luy sotti la, looy jot la. Bu fekkoon looy sàkku la, bu fekkee projet la danga ci jot, ak yeneen yu mel noonu, ak tàggat la, ak aajo ju faju. Nga bàyyi xel ci ne ku tawat bu géntee wala sax yow nga géntal ko muy xeex ak nit wala muy xeex ak dara ba man ko ca xeex ba, loolu it dana junj ak wéram, dana junj ak wéram. Waaye bu fekkee danga gént muy xeex te xeex ba ñu man ko ca wala ñu jekk ko, loolu ñaare bala jug ak dana yàgg, dana tegtal tëraay bu yàgg. Ba tey nga bàyyi xel ci yow mi nga xam ne danga nekk ci biir kaso, nga gént wala ñu géntal la ko ñaare bu fekkee danga gént di xeex ba man ca xeex ba, loolu it dana tegtale ak génn kasoom, mën naa tegtale coono buy tegg ko ci yow. Ba tey yow mi nga xam ne danga nekk ci wala dangay listixaar ab sëy boo bëgga dugg, nga gént di xeex ak mbooloo, loolu dañ lay xamal ne sëy bi bala nga cee jot wala bala sotti dang ci sonn lool, dang ci sonn lool. Ba tey mbokk mi bàyyil xel ci ne boo génte gis koo xam ne xamoo ko muy xeex ban man ko ca xeex ba, kooke nga gis sa jëmm lañ lay junju. Léeg-léeg gént dana waxe noonu, nga gis jëmm juy def dara fekk booba ca yow lañuy wax ca loolee, nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ba tey ñaare bu fekkee ko xam ne dafa yor palaas bu am solo wala muy boroom alal wala xeet yu deme noonu, ñaare lu gën a bari fu mu toll di gént mbooloo di ko mbooloo mu muy xeexal, loolu dana tekki ñu koy jugal ci wàllu baatin ak ñu koy yàqal. Loolu moom na ci bàyyi xelam bu baax te gën cee fagaru. Kon yooyu mbokk yi Yiñ leen indi laatal la yoo xam ne yu mata jàpp la, yu mata bàyyi xel la, te bari na nag lu muy daje incha Allah. Alxuraan dafa wax ne fasal bihi xabira. Yiñ leen wax yuñ càmbar la, xool ko bu baax a baax, ndax tegtal yiñ leen di jox du yu ñuy jàng ci téere rek, waaye li ñuy tuddee alxaqiqa mooy réalité la yoo xam ne nit ki da koy dund, te ñaare bu ko gisee ci ak bu ko gisee dana ko teg bët ci ak yeewoom, muy ay firnde yu leera leer yoo xam ne ni ñu koy indee mel na ni bariwut ñu ko indee noonu buñ ko xamee, donte liñ suñu xam bari, suñu xam-xam bariwut, waaye daal yi ñu leen jox yu mat a jàpp la te bari na lu muy daje lool. Kon mbokk yi, ngeen wëy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.